Mais xam nga, tey boo nekkee opposition, nga mën a wax yenn yi sax, ñu mën la ko mën a peut-être am nuñ la ko xoolee. Boo demee ba yor lengay nag di jubal yenn kàddu yi, daanaka le principe de la séparation des pouvoirs ak lépp nga bafoué ko, sa yoon nekku ci. Nga wax ci li nga ci xalaat yow sa bopp. Mais loolu foofu la mbir mi di jéggee doyo, foofu la mbir mi di grave. Parce que nag man jàpp naa ne El Malick am na wax yoo xamante ne nii en tant que président de l'Assemblée nationale waroon na ko mën a moytandiku, waroon na ko mën a sax bañ a jibal. Parce que tamit gis nga juge yi, magistrat yi ci seen bopp, il faut ñu xam ne ñu am fulla ak fayda seen bopp nag. Ñoom ñi ngi leen di bàyyi ñuy takk ay rajo. Ñoom, quand il faut dire le droit, ils le diront. Parce que tamit xam nañ ne yenn yi ay mbirum caaxaan la. Fii juge yi nekkatuñu pour nekk à la solde d'un régime wala d'un homme. Yooyu ça c'est révolu. Xam nañ ne sawaay réew mi munoo fi nekk tamit di jàpp ne kat man tant que nekk ma dans les bonnes grâces du boss rek, man daal mënuma nekk ci li nga xam te ne nii moom mooy li gën. Parce que tamit am na ci yenn yoo xam te ne nii mbirum caaxaan la. Comment on peut effacer un juge? Xam nga am na ci yoo xam ne sax kàddu yoo xam ne dafa rafetut. Bu ma la boo rëddee benn yoon ma effacé, nga rëddaat benn yoon ma effacé beneen bi, dama lay effacé après doog a rëdd.
Est-ce que ils se prennent pour des demi-dieux?
Non, du Xam nga loolu.
Ndax loolu ci Yàlla lañ ko doon xaar.
Dafa déggu olof.
Xam nga loolu moom El Malick tamit, quoi qu'on dise, man wax naa leen fii, mënul jiite Assemblée nationale.
Amul capacité bi.
Oui, ah mais wane na ko.
Ah bon?
Mais même ci biir plénière yeeg ñoom seen. Mais son comportement laisse à désirer. Dafa am loo xamante ne nii kilifa boo ko nekkee am na ci yu bëri yoo xamante ne nii da nga ciy bàyyi xel. Mais munoo yow nga nekk institution, le pouvoir judiciaire nekk institution, tu te nga mu lay permettre tey ngay jël ay kàddu di ko yëkkati jëmale ko ci ñoo xamante ne nii jàpp nga ne parce que rendre nañ décision boo xam ne arrangé wu leen.
Mais est-ce que justement, véritablement, est-ce que le PASTEF, vu sa gestion, hein, am na les épaules assez larges pour diriger le Sénégal? Parce que il semble que les mi ngi bëggee fépp quoi, il y a beaucoup de gaffes.
Ñoom ñëpp presque dañoo niroo ci mbir moom. Mu di ne boo xoolee même ci opposition, mbirum république ñoom nekkul loo xam ne au fond lu ñu gëm la. Parce que combien de fois nga leen dégg ñoom du temps de l'opposition ñuy yëkkati ay kàddu di ko jëmee ci les fondements de la république? Kan nañ xaxarul fii? Kan nañ fi waxul rek naka sudul noonu? Ñëpp Pastef xaxar nañ ñëpp. Les fondements de la république lépp nañ xaxar ba toog. Kon donc bu ñu ñëwee ba pouvoir encore di commettre ces mêmes erreurs là, dalay leer ne la kon léegi ñii ñoom loolu nañ gëm te noonu nañ mel. Léegi nag maintenant après léegi da nga leen koy jàppee, xam na ne ñii foofu la seen gis-gis toll, foofu la seen bëgg-bëgg nekk, nga xam nag yow peut-être ban taxawaay nga ci war a mën a am. Et loolu noonu wax yii nii demul bay yëngal justice bi wala ñi nga xam te ne ñii ñooy incarner la justice. Les juges bu ñu waree wax le droit dinañ ko wax, décision bu ñu war a génne dinañ ko génne. Ñoom nag après bu leen neexee nañ xatraayu, nañ def leen neex, bu ñu bëggee nañ jël juge ba sànni ko Tambacounda wala ñu yóbbu ko ba Kédougou, loolu ñoom la. Mais du tey les juges ils vont rester intègres te dinañ pratiquer le droit nu mu waree, ils diront le droit nu mu waree pour l'intérêt du peuple.
On a comme l'impression que le pouvoir rend capricieux. Gis nañ Barthélémy Dias dugaloon recours, interpellé waat Cour suprême ci recours bi mu dugaloon, mais nee nañ dañuy amal ab élection encore une fois de plus tey.
Gis nga
Est-ce que ce serait un bras de fer entre la justice et justement le Pastef?
Gis nga Asma, wax jëpp lii la. Sénégal, politiciens yi dañoo sonal en 60 ans dañ def depuis indépendance ba tey. Ñi politique dañu sonal Sénégal, dañu tardel, et malheureusement mu am un peuple un peu complice tamit. Parce que Waaw, parce que nit bu tëddee sa kaw di dóor rek, boo fa duul du jug.
Naka?
Peuple bi dafa war a xool ni muy tànnee. Encore une fois, tànn njiit du légèreté. Gis nga El Malick Ndiaye mii, Jolof bi mu dëkk ñu bokk ko, Njaajaan Njaay di sama maam, xëy na di maamam moom tam. Bu ñu daan fal buur ba pare, dañuy ji dugub. Dugub bi ñu ji ko, xool, xaar xaar ay fan ba 8 fan, ñu xool ba kii ay fan en tout cas, xool ni muy foccee. Ñu xool ndax kii nguuram war na dëgër wala warta dëgër, ndax kii li fa doon wax, ndax kii attan na nguur. Donc mag ñi dañoo amoon sax buur du ku nekk lañ koy tànn, njiit du ku nekk la ñuy tànn nguur. Donc déjà dans nos institutions précoloniales laa la wax de.
Dolof ab Jolof am na buur boo xam ne dañ ko folli ndax comportement am, tur bi laa fàtte. Parce que déjà ñun en tant que Africain sax, ñun suñu institution précoloniale, ki ñuy fal dañ ko war a xool bu baax. Buur du wax ñuy weddi waxam mbir ma ba ca benn baat bu waxee ren balaa wax dina daa bëgg a sàmm ay kàddoom. Bu njiit dafay mel ni day mel ni maam Thierno Souleymane Baal buy séddale, ku ne mu jox la cëram. Ñu gis ne moom jëlul dara, ñu ne ko: "Waa Thierno, yow an sa cër?" Mu ne: "Sama cër mooy li ngeen ma jox ne ma séddaleel, loolay sama cër."
Loolay sama cër.
Waaw. Je ne serais pas roi de France si j'avais les sentiments des particuliers, nous professait Louis XIII. Donc njiit da nga war a am ay comportement exemplaire. Malheureusement, depuis 1960 nag, li ci ëpp suñu njiit yi seen bopp rek lañ fi nekkal, seen bopp rek. Ngir nguur du xëccoo, buur du xëccoo. Te lii lépp bay ñëdd nag far. Te lii lépp nag xëccoo moom moo ko andi. Affaire El Malick Ndiaye li muy wax yëpp, xam nga ci lu mu jëm, ñoom seen lu dëgëral seen nguur kese.
Mais ñoom ñoo waxoon ni dañoo bëgg justice bu libre.
Non, et nous disait anti système. Dama doon xaar bu ñu faloo rek ñu def référendum. Effectivement, y a un présidentialisme néocolonial. Ñiy falu fii nii dañuy mel ni Ndongo Ndiaye, ku leen saraxu ñu tëbb ak seen doole, di buur di bummi, jël pépp jël pépét. Loolu la doon xaar, réforme yu mag yooyu, xam nga, ñu gën a defar suñu démocratie. Bu ko defee, au contraire, justice gën a indépendante. Parce que man dama gëm magistrat wu Sénégal dañoo jàng fa ñu war a jàngee, xarañ. Yaa ma dégg, yor jikko suñu baay wala suñu maam Kéba Mbaye. Man loolu laa gëm, ku leen bàyyi ñu liggéey, ñu liggéey. Mais à chaque fois depuis 1960 ba tey, au lieu ñu nekk ci ay feuille de route, ñu nekk ci ay feuilleton politico-judiciaire. Donc daf ñu tardeel.
C'est vrai.
Li ñu def Barthélémy Dias, moom lañ defoon Khalifa Sall. Moo tax comprendre ma Khalifa Sall, bu dee dëgg la, mu war a cautionner tey ñi def élection. Ce serait légitimer une forfaiture. Le droit n'épuise pas la question de la justice. Asma Khadija, dafa am loo xam ne même bu la ko loi maye, moral mayu la ko, décence mayu la ko. Parce que tey la moo tax ñiy falu lu dul dañoo jàpp perception bi ñu am ne Macky Sall dafa jël justice xeexee ko Khalifa Sall, xeexee fa Karim Wade. Te pourtant Karim Wade am na lu ñu ko waxal loo xam ne c'est écrit noir sur blanc. Mais loolu damaa defee loolu tamit politique rek moo ko tax a jóg, parce que bu doon loolu kon maam Ablaye Wade dina fexe ba Khalifa Sall kon jëlee ko ci mairie Dakar. Moo tax Ablaye Wade moom mooy ndaanaan ba nga wax ci fii yëpp, ki ci xaw a tane sax, koo xam ne xaw na may jàmm opposition, mooy Ablaye Wade boo seetloo ba ci biir.
Très bien.
À part Idrissa Seck, amul benn opposant bu mag d'envergure boo xam ne nii bu tëj na ko. Presse bii nii tey lu bëri li ñu am ci liberté nii quoi. Moom moo ñu dimbale. Donc affaire yi, xam nga lan la. Ba bu leen xool, mais fu ñu nekk ni ñaa ngi sonn ci inondation yi. Ñuy wax affaire variole du singe, feebar bu feeñ ci réew mi. Mais kenn talul musiba yooyu fi mu nekk nii. Pour lan? Parce que affaire nguuru la gars yi tal kese. C'est dommage, ce pays.
Très bien. Alors Barthélémy Dias, peut-être rancœur wala rancune bi nekk digg buy dox diggante ak Pastef mooy dialogue bi mu demoon te Macky Sall wootee ko Mamadou Fofana, ndax moom moo nekk épée de Damoclès.
Nga baal ma rek ma dugg tuuti ci sujet bi ñu nekkoon sànq.
El Malick.
Mbirum El Malick. Man jàpp naa ne soxna si, kàddu yi, xam nga lan la? Mbirum contre-feu rek la. Xam nga ci lu tax?
Ci lu tax mu nekkoon?
Mooy Thier wax na ko léegi nii que nan la ñuy nekkee ci ay inondation Touba, yaa ngi dégg c'est le sauve qui peut. Dans d'autres localités yaa ngi dégg c'est le sauve qui peut. Pour wane ne daal réew mi ñoom mënuñu ci dara ba dara booloo jeex. Moo waral ñuy nekk ci naan ay wëy, ay mbirum juge ak mbirum justice. Donc ay mbirum contre-feu nga gis fële ay Guy Marius Sagna génn fële di la wax yeneen i wax yoo xam te ne nii amul bopp, amul genn.
Wax ci det bi naan duñ ko
Non, oui, non, mais parce que ay contre-feu képp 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 nañ fiy teg. Parce que mbirum réew mi mënuñu la ci wax lu dëgër loo xamante ne nii mën nga ci téye. Maintenant bu ñu ñëwee ci mbirum Barthélémy Dias, xam nga man dama jàpp ne gis nga suñu politiciens yi aussi, il faut ñuy conséquent un peu. Gis nga mbirum Barthélémy Dias mi nii, toute l'opposition dañoo waroon réunir pour combattre lii nga xam ne moom nañ def Barthélémy Dias, parce que soxna si dëddul dëgg, dëddul yoon. Ab adjoint préfet xaw ma jëlee fële ab këyitam ñëw ne maire bi koo xam te ne ni vote souveraineté populaire la amee, ñu jël ko foqati nguuram ne ko puusal, ne la yow daal yow dañ lay ñañax parce que ay mbirum woy dañ la condamné ak ñoom seen loo xam ne. Et puis mbir moo xam ne 2011 ba léegi, 14 ans, soxna si, ñu topp ci benn mbir di ŋawti ŋawtee ŋawti ŋawtee, Yàlla nattu leen ci nag moom yéen ngeen yëkkati ci ay kàddu yoo xam ne kenn mësu ko ci yëkkati. Jàpp combat bi, yanu ko, boot ko, rogganti ko, taxaw fii ne Macky Sall du laal mandat ki nga xam ne moom mooy Barthélémy Dias. Waaw, ngeen xëy yéen toog jël mandat jàmbur, foqati ko, puus ko. Xam nga am na ci yoo xamante ne nii, gis nga, ak lu mu mënti doon, ak lu mu mënti doon, bum la jaral yenn yi. Khalifa Sall warul accepter tey lii nii di taxaw.
Posture.
Quelque parce que tamit naa la wax, gis nga digganteem ak Barthélémy Dias.
Lu ko gën a indi problème bi nii, Barth dem yoonam, moom Khalifa mu dem yoonam. Parce que Barth mënul nangu mu nekk maire, waa Taxawu ci boppam ñu koy jaay doole, mais Taxawuñu résister. Waaye yéen te ngeen gagné seen mairie, doo leen taxaw résister, nit ñi xam ne au vu au su de tout le monde dañ leen a jaay doole. Mais loolu moom mooy dëgg. Beneen taxawaay waru ci.